Donc ku koy incarner ku ne da nga war a xam le passif. Il y a eu des gens qu'on a laissés, am na, il y a eu des morts d'hommes, il y a eu énormément de sang qui ont coulé pour justement donc arriver à ce niveau-là. Et donc pour man loolu nit booy toog également, même boo fekkee ne sax tu as tous les coudées franches, mais da nga war a bàyyi xel cet héritage là, parce que héritage boobu noonu tey soo gisee ñuy roy ci suñu ay maam, c'est parce que quelque part dafa am lu ñu liggéey. Moo tax kenn suñu waxee ba seen sët yi tey bu ñu waxee ñëpp ne teg hier lu waaye jàppoon da nga ko bàyyi dem jaale waa nga xamante mooy waa axlu Laayeen. Pourquoi? Parce que dañ ko liggéey ci diine. Et donc ni ñu noonu kilifa yi taxawoon ci wàll boobu, dafa am ñeneen également ñu taxawoon ci fànn boobu, nga fànn politique boobu noonu, liggéey ci, def ci lu ne ba ñu am reconnaissance, ba histoire di leen bind di leen wax. Suñu mënee taxaw di wax ay Senghor, ay Lamine Gueye, di wax ay ñoom Mamadou Dia, di wax ñoom ay Maître Babacar Seye, ay ñoom Juge Kéba Mbaye, ay nangam nangam, Maître Abdoulaye Wade li mu fi def, c'est parce que quelque part ils ont marqué l'histoire. Aujourd'hui avec même Mamadou Badio Camara, c'est quelqu'un également qui est entré dans l'histoire politique de ce pays-là. Donc yooyu boo ko amee en bandoulière, dafa am yoo xamante ne même seen biir man dinaa reyante ak seen biir, dinaa reyante sama biir, mais am na loo xamante ne doo ma ci jiitu parce que day fragiliser li nga xam mooy suñu institution, et loolu lañu nekk di gis jamono ji.
Très bien. Abdou, am na loo bëggoon ajouter un peu?
Ah.
Am na loo ci bëggoon doolu, n'est-ce pas, ci
Non, man xam nga man lan moo ma intéressé.
Oui.
Lan la Sonko wax ak Alassane ba mu woolu ko? Lan lañ bëgg ci Alassane? Ñoom lu ne yàq nañ ko fi Alassane daaw, Alassane Ouattara. Lu xew diggante bi? Lan la ñuy nëbb? Transparence warta am. Yaakaar naa looloo war a gën a garaaw kax li Afrique confidentielle bind. Ñun bañ soxla lañu war a am.
Alors beaucoup de questions.
Suñu président, xam nga tey bu doon président Diomaye moo dem di seeti Alassane, waaye Sonko borom réew mi lan ne moom la woolu, lu mu wax ba mu woolu ko? Heure bi daaw mu ngi doon saaga Alassane, heure bii ren Alassane a ko woolu. Alassane daa toog rek woolu ko nii. Sénégal chaque jour ñi ngi def loo xam ne ci suñu ginnaaw ñun duñ ko yëg.
Est-ce que lu mel Aussi mënul nekk le contraire, que ne dañoo solliciter, peut-être que am na lu ñu soxla. Déjà on a vu que ne ki nga xamante Déjà on a vu sunu candidat bi nga xamante ne moo di Sénégal di dem bat pour dem diriger ko.
Di ñaani ndimbal. Loolu taxut a dem.
Tey jii Alassane Ouattara, Côte d'Ivoire dafa soutenir bu Mauritanie, candidature Mauritanie.
Waaw, loolu daa jar moom jarut a dem.
Alors loolu yëpp également mën na nekk yeneen waxtaan yu ñu mën a raffermir les liens, non?
Non, loolu moom mënut a doon loolu. Mënut a doon loolu.
Mën na doon loolu aussi.
Est-ce que bëgguñoo jubóog tubaab yi di ko nëbb? Dama laaj rek nag, di wut porox ndoolu buñ jaar. Alassane ay kii de, Alassane mooy waa ji de, nu mu tudd sax, goosu France bi, Macron mooy Alassane de, cere mburoog soow la de.
Waaw, déggoon nañu.
Lool mburoog soow la de. Alassane ay Macky de. Nii lañ def, amu ñun benn problème de. Sonko da cee bëgg a dem nekk Gloria bi yoon waa ngo.
Mu ngi noonu, merci beaucoup Abdou Nguer. Alors ci wàllu ñu desandi ak yow sax ci li nga xamante ne peut-être moom moo di ndaje bi. Ñoom démb danoon nañ taskatu xibaar yi, bokk na ci opposition parlementaire bi, ndax bu ñu demee ba ki nga xamante ne moo di Thierno Alassane Sall toog ak kile di Abdou Mbow te bokkuñu woon conviction, chaque jour mu doon kii, peut-être ci li ñu jëm moom moo tax ñu def lu ñu mel par rapport ak li nga xamante ne peut-être moom moo di seen boycott bi ñu annoncé woon jëm ci janook premier ministre bi ak ñoom.
Waaw, xam nga magum lëndëm dañ ne boo ko dajul mu war a daj boppam. Ñoom dañoo yeex a boycotté Ousmane Sonko ak tribune de communication yi muy créer, jël assemblée bi ba ko transformé seesu Pastef. Loolu ñoom ñoo ko waroon teel a bañ. Ousmane munul suñ nee déclaration politique générale mu ñëw, soo ko posé question A mu tontu la Y, boo ko posé question mu xool la ko neex tontu la ci des, mu defal la ko ay xas ak di la saaga, ay magi jëmm ñu ko koy may chaque jour. Bu yàggee ñu nekk complice ak moom. Comme nag ñi mel ne man, assemblée amul ku mel ne man, nanu toog seen kër. Bu voté loi jotee ñu ñëw voté, voté budget jotee ñu ñëw, bu dee levée immunité parlementaire kenn jot na ñu ñëw, ndax moom na moo nar a nekk record bi, ñu ñëw. Waaye bu dee Ousmane Sonko ki question ñu bàyyee ko ko. Gis nga sénégalais yi ni ñu jëlee seeni matukaay ci mbalem jomaay mi. Xam nga jomaay mbilim lacc mu dem bale ji waxaalay soxlaam, mbilim lacc mu dem bale ji waxaalay soxlaam bi. Sénégalais yi maaree, xam nga nu mu def? Géejawaay la dem di bale, kenn faalewu ko, kenn faalewu ko, bàyyi ko fa ak policiers yi rek, kenn faalewu ko. Xoolal ba mu ca jógee, xam nga lu wax? Nee na dañuy poos mbale mi. Gise buñ ko nee assemblée di dem, kenn xoromatu ko. Su demee ñoom waa Pastef ne fa wax lu leen saf, pare ñibbi benn yoon, ñaari yoon, léegi mu may leen jàmm. Parce que man mënu ma nangu kilifa toll, xaaral, mënu ma nangu kilifa bu toll ne Abdou Karim Sall ñëw poser la question rek ngay bëgg a xaru ak di ko xas.
Très bien.
Lakk ab la ko Karim Sall waxoon, mu ngi moo am ba tey de, mooy sa rapport bi kenn gëmu ko. Baat boobu ko gën a naqari nag, ak nguur gi amul solution, amul solution, rapport am bi kenn gëmu ko. Ñaar yee ko gën a naqari te da koy dégg de. Sonko amoo solution, sa rapport bi kenn gëmu ko. Baat boobu moo ko gënoon naqari ci li ko Karim Sall wax. Amul solution, rapport am bi kenn gëmu ko. Chaque jour nga gis magistrat bu ne génn di setal boppam. Li Abdou Diallo di wax ne na magistrat buy génn njàmpe la yor ak saabu pour sang boppam. Ku génn moom day ñëw sang boppam pour wane ne mbir mi man du ma ci dara. Waaw, léegi nag man bala ma leen a bàyyi, ñëpp ay sang seen bopp ba set, ñu xam mbir mi kan moom moom chiffres yi. Man moom chiffres yi Sonko laa ko moomale. Kon nag assemblée ba muy dem, député yi ñoo ko may. Lii yëpp dafa lii bu yàgg lañ ko waroon def. Jour ba mu fa
Mais ñoom askan wi moo leen teg Assemblée nationale, ñu nekk ay représentants du peuple sénégalais. Ñoom député yi, est-ce que war nañoo mën a dem ak lu mu métti métti ñu boycotté li nga xamante ne moom moo di liggéey bi?
Absolument. Xam nga lu tax mu war a am? Xam nga lu tax mu war a am? Askan wi bi ñuy jox ñoom Thierno Alassane Sall mandat ne leen dem leen assemblée. Waxuñu leen dem leen Sonko saaga leen. Looloo taxoon yabal leen fa wala. Dem leen teewal réew mi ci pénc ma, mais waxuñu leen dem leen Sonko di leen saaga chaque jour ak di leen xas. Loolu yónnee wuñ ko kenn. Te li ci gën a gara, xam nga Sonko bu la doon xas ñu bàyyi la nga tontu mu neex. Mais yow dalay xas, boo waree tontu Malick Ndiaye naan la.
Amoo temps parce que doo am temps wu
Waaw, léegi loolu dafa mën a ko Léegi Fatima, loolu ba kañ?
noonu la.
Benn député bu mel ne man rek bu nekkoon assemblée, Sonko dootu fa dem. Pour mu leer, maanaam benn député bu mel ne man, yor jikko ji ma yor, mu nekk assemblée, Sonko benn yoon la wala dina dem farata, dina bàyyi lu ñor mu dem, lu ñorul mu dem. Kenn bu ci yoroon sama jikko rek dina bàyyi lu ñor mu dem, lu ñorul mu dem. Est-ce que xam nga ne député bu nekk assemblée, lu mu fa mën a wax yoon du ko topp? Sa waay, man bu ma jëloon place Karim Sall keroog bu waxee, su ma ko waxee Njaajaan Njaay fa lay tafe gémmiñ gi te dara la la mënulul di, parce que yow foofu yaa ko fa ëpp.
Heureusement.
Yaa ko fa ëpp baax.
Heureusement.
Léegi nag xaaral, su fa dajee ko mel ne moom baa du indi scandale, ñu ne premier ministre ba saaga nañ ko ci assemblée ba parce que daa dajeeg doomu bàjjanam. Loolu la ñuy bañ. Comme ñoom rus nañoo saaga yi mu leen di def, rus nañ ko koo def, ñu toog seen kër. Ba dañoo Sonko moom image am yàqu na. Ku ne xam na ni Sonko du wax lu baax, Sonko làmmiñam rafetul. Léegi boo ko toppee da ngay mel ne moom. Baajo mi gaañu bu yàggul, man yor naa vidéo li ko Sonko waxoon de, maa ngi ko denc de. Xam naa baaluwu ko nag te Baajo dem na yóbbaale bàkkaar ba, baaluwu ko de. Waaye baat ba mu ko waxoon, bandi yu mag yi lañ ko daan wax, bandi yu mag yee mag yañ daan traité baat yooyu. Maa ngi ko denc nag. Xaw ma jéggalu na ko avant muy dem, xaw ma. Kooku nag bu fekkee moom rusut a fekk kilifa, mais Sonko moo fi njëkk a taxaw traité ay député de kuti. Laajal Moustapha Cissé Lo bi leen Sonko ñoom di traité ak kuti kuti, nga xam ne ay doomam toll na ne moom mu leen di traité ay kuti. Mais loolu du tey. Ku mel noonu nag, chaque jour nga koy ubbil tribune mu lay saaga, te yow nga nekk bàyyi jàmbur, yaay yor ay doom ñu toll ne moom. Loolu Fatima, est-ce que mën na wëy?
Très bien.
Moo tax ñiy jël ci ay matukaay nag, boycott assemblée daal. Bu Sonko waratee ñëw, bokkul farata, bàyyi leen ko assemblée ba comme mun leen, wala ngeen ñëw wecceeku ma, ngeen yónni ma, ma dem toogal leen moom. Léegi mu may leen jàmm ci assemblée.
Très bien, très bien. Salut José, très rapidement avant may ñëw ci président.
Les députés de l'opposition de, li am solo ci li ñuy def mooy opposition sénégalaise bi yëpp sax ñu booloo. Parce que am na exemple boo xamante ni si war nañ ko mën a jël ci ñoom Ousmane Sonko bi ñu nekkee ci opposition bi. Président.